Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, déglu leen murit beeg Tiijaan bi, ngeen déglu rek. Lii nag muy wax nii, murit bi lii muy wax nii ci Tiijaan yi, Tiijaan yi loolu lañ gëm de. Waaye nag Ahmed Fall moo ñime rek di ko fësal, di ko feeñal, di ko wax. Waaye am na ñu bari ci ñoom ñoo xamante ni dañoo noppi rek di ko wax ci suuf, waaye loolu lañ gëm de. Dañoo gëm ne 18 safar Cheikh Tidiane moom moo ko njëkk a woote, moom moo ko moom. Gis nga ko. Waaye nag xam nga comme murid yi ñoom dañoo rëy làmmiñ, nga xamante ni ñoom dañoo xër, lépp lu ñu dugg rek dañ koy fësal. Da ngay dem ba ñoom ñoo ko, da ngay foog ni ñoom ñoo ko njëkk a woote, fekk ne boo xoolee ci taarix kon boog ci lu yàgg da ngay gis ne Tijaan yi ñoom ñoo ko njëkk a woote, waaye nag doonuñu ko doon manifester. Léegi nag lañ tàmbali nag, comme murid yi jëm nañ ba ràññee ko ci ñoom, ñoom ñu ñëw bëgg koo nanguwaat ci murid yi. Waaye ànd ak loolu lépp nag, ñoom yi ñu ciy woote yooyu yëpp dara wéru ci, dara dara. Weer wii nii amul benn ngëneel boo xamante ni Yàlla da ko jox teg ko ci kaw benn weer. Déedéet, weer bi amul benn ngëneel bu spécial, amul ko. Ñoom ñëpp dañoo nekk ci réer rek, dañoo nekk ci réer. Waaw, kon nañ déglu murid bi, suñu paree ñu def ci quelques leeral.
Góor si Fall tey létt sa bopp bi, xaw ma da koy musóor. Yow ko soxor nga, yow sa xol bi dafa bon, sa xol bi nangulul Sëñ Tuubaa. Waa sa xol bu nangul Sëñ Tuubaa bul ko wane. Mais yow da ngaa yaakaar ni say wax daa am benn importance. Chaque safar bu jub see rek nga jëfur naan na kët mi si Ahmed Tidiane moom weer 18 safar moo ko moom. Waa 18 safar si Ahmed Tidiane moo ko moom. Léegi lu ci salaatu ala nabi wuti, léegi salaatu ala Cheikh Tidiane nga war a woote. Mais lan mooy problème ba nga naan léegi imagine salaatu ala nabi kon sax bu 18 safar jotee rek lañ koy salaat def. Xasida Sëñ Tuubaa yi tàmbalement ba fin li mu mus a bind yëpp ay salaatu ala nabi da cee bari. Mais lan mooy sa problème? Soxor baaxul. Xol bi yow bu la nit gisee ngay wax sax day xam ne yow sa xol dafa bon. Pourquoi sa xol di bon? Parce que Sëñ Tuubaa moom la Yàlla kennal fii ci Sénégal. Lan mooy problème bi? Sëñ Tuubaa ñëw fi pour di ay valeurs yooyu sax nit ñee ko def, Yàlla moo ko kennal. Ahmadou Yàlla moo ko kennal. Xam ne yow ngóor si Fall, Cheikh Ahmed Tidiane bu ñëwoon di dund jamono jii, barke alxuraanu karim du yónnee délégation Touba, day sol dalam ànd ak délégation ñëw Touba ziar si fekk fa Sëñ Tuubaa. Soxor baax, dama bëgg ngi kilifa diine yi ngeen di mbubboo ci seen xol yu bon yi ngeen dindi ko. Ñoom xamante nan ca Yàlla. Dégg nga ngóor si Fall, beneen bi topp mooy maam Alaaji Maalik bu fekkoon màggal fii du yónnee, day ñëwal boppam dem ziyaare ji. Mais lan mooy seen problème? Mais bala maa dee rek bu màggal jotee nga jë yow sa wax ji yëpp taxul tijaan yi fi mu ne nii ñoo fi dàq safar. Yow rek yaa safarul ndax sa xol bi daa safara. Waaye mais merde waaye à la fin.
Ginnaaw bi ñu dégloo murid bi ak li mu yàq yëpp, kii di Ahmed Fall, gis nga lii nii, wallahi lazim lu yàgg la ci seen yoon wi. Ku nekk di dajji sa morom, lu yàgg la. Même buñ ko waxul ci kaw tamit, au fond moom la ñuy dund. Ndax li la koy won ne ñoom nekkuñu benn mooy que ne bu fekkoon ne dañoo nekk benn, màggal Tuubaa la moo tax foofu noonu duñu fa wasifa, jumaa yi fa nekk wala jumaa yi Tuubaa duñ fay wasifa, jumaa muridi abadan doo ko mës a dégg. Masaalikul Jinaan sax ñu faa dem naan dañuy wasifa foofu, wala jumaa Tuubaa bu mag bi naan dañuy wasifa foofu, xalaatuñ ko. Xanaa du lislaam? Bu fekkee ne diine la, lu baax la, lu tax duñ leen bàyyi ñu wasifa fa wala ñoom ñu ko fay def? Gis nga ko. Kon lii moo lay wan ne ñoom ñëpp ku nekk da nga am loo ber ci sa yoonu bopp, waaye du lislaam. Su fekkoon ne lislaam la ni kon da ngay fekk dëkk boo dem du am raj, du am xàjj ak seen mi ngoog. Yal nañ Yàlla musal ci réer. Damañ topp alxuraan, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy texe gi de, mooy mucc gi. Moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, moom moo ñu mën a nekkal benn. Xam naa fi ma koy daanelee rek mooy que ne gis nga Ahmed Fall ba mu laalee lu bokk ci seen yoon wi, lu laal seen tarixa bi, lañ commencé ñëw di ko wax, di ko yàq lu nekk. Waaye Ahmed Fall mi yàgg na fay fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla, di wax naan Yàlla tiijaan la ak yonent bi tiijaan la ak yu demee noonu. Waaw, yàgg na fay fenal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñoom déggoo benn yoon ñu wax ci, waaye le fait que mu laal lu bokk ci seen tarixa wala lu bokk ci ñoom rek, seen sëriñ rek, tax na ñu jóg di fërri fërri. Vidéo yu mel ni yàgg naa koy gis, waaye ñoom ñëpp ci caaxaan lañ nekk. Buñ laalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala diine wala yu demee noonu, kenn du jóg, kenn du wax. Ahlu sunna rek ñoo ciy wax. Waaye bu ñu laalee seen tarixa bi wala seen sëriñ si moom, ku nekk di def vidéo di bëgg a rey sa bopp, mel ni que ne yow àdduna day waaj a tukki.
Safar lañ nekk ci weer wi, weeru Cheikh Tidiane la. Na bare weer wi weeru Cheikh Tidiane la. Safar lañ nekk ci la rango woon maqaamul katmiyati ci 18 fan. Bàyyi leen ci xel na salaatul fatih yi bari, ngeen xam li ñuy wax am na mamul.
Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, paa bi gis naa ko fan yi muy taltal yi wax rek, ñu baree bari taf ko. Wax ji sax daa mel ni yàgg na, wala boog wax na ko nangami yoon, ndax gis naa vidéo yoo xam ne lam sol di wax sax bokkut. Kon lu mu wax la miraaran wa takraaran. Gis naa sama benn benn mbokki taalibe murit ni man taf ko, ñii di leeral, ñii di ci exagéré ba di ko dendale ay saaga. Loolu nag jëru ko. Wax ji mu wax daa xir ci sëriñam rek. Sëriñam na góor Yàlla gu mag la, Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu. Exagéré ca wax ca wedu bu gudd la, wax a wax a wax ba ne xaaw. Ñu ci baree bari xamuñu lim wax. Tudd gim ci tudd 18 safar rek moo tax ñu engagé ko. Waaye ak lu mën a xew, 18 safar jooju moom, Cheikh Ahmad Tidiane ca la amee woon maqaamal katmiya. Loolu wér na de. Waaw, mi ngi tolloog 1214 ci gàddaay gi, tolloog ay 1799 ak 1700 ak 1800, mi diggante boobu ci atum miladiya, diggante boobu la ci la ko Yàlla joxoon maqaama moomu. Loolu dëgg la de, ko baax. Waaye li problème bi mooy xaacu gi ngay xaacoo ko àllu ci 18 safar, Cheikh Ahmad Tidiane moo ko moom, d'accord. Loolu tax xam naa ñu bari ak tàngoor weeg na salaatul fatiha yi jàll ak salaatul fatihi julli gu baax la, gu tedd, gu foor, goo xam ne nag sang bu baax Muhammadul Bikri moo ko teg, bind ko, bàyyi ko fi, moom ko, ku ne mën cee jariñoo. Murit ba Tijaan ba Xaadir Laay, ñépp a yem ci salaatul fatih, ku ne mën na caa jariñoo, ndax addiya jun fi bàyyi la mu bari tiyaaba lool. Kon bu dee na bari ci 18 safar ji, na bari nag moom, lu mu gën a bari gën a baax, ak foo mën a bokk. Waaw, li ci mbir kay mooy ci tariqatu tijaaniya moom ñu baree bari jàppe woon guddi googu bis bu ñuy màggal. Am na ñu koy màggal nag, waaye ñu bari bari xam nañ ko waaye màggaluñu ko. Partout dans le monde nag, foo nee 18 safar, ñoom Touba la ñuy la seen xel dem, sëñ Touba la ñuy jàpp ni moom moo cay def lu bis bu ñëpp xam. Kon taxaw di imposé naan guddik safar guddik Cheikh Ahmad Tidiane yi la, ah, damay jàpp ne bu dee kon guddik sëñ Touba mooy guddik Cheikh Ahmad Tidiane yi rek, muy benn. Waaye ni mu ci aaloo moom am na lu mu bëgg a wax, moo tax ñu bari di ko dal, waaye jërta dal nag. Wilaaye woowu muy maqaamul katmiya, Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ci guddik 18 safar la ko Yàlla jox, loolu wér na. Waaye woote wuñ ko, màggaluñ ko, donte am nay benn benn yu ko def ci ñoom. Li ci mat firnde nag, man xam naa mu xaddamum Tidiane mu baax lool nag, ku baax nag, moom day màggal guddig laylatul xatmiya. Bu nee suba la màggal ci guddi gi, maanaam mooy guddig màggal rek, moom daf koy màggal ci dëkk boppam, fonk ko lool. Te ab taawam bu góor daaw jéeg ci man la ñëw màggal Tuubaa sama kër. Kon moom coow li moom du coowul kii ko moom kaa ko moom. En tout cas li mu wax ci wilaaya wi ci date bi dëgg la, waaye jëmmi 18 safar moom, wax dëgg Yàlla, fu ko nit mën a tudde, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul la ñuy tudd, moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy jàpp, te ñëpp fa lañ fa bu jëm muy Tuubaa. Ku mënta demit xam mënoo dem, waaye monde bépp dañuy bàbbeeku wuy Sëñ Tuubaa Tuubaa ci wooteem boobu. Ñu bon ñi naan nag du farataak du nangam nangam, ñoom ay dof lan. Bitub sant la, sant ku ko mën a génne ci diine. Kon naa am li mu wax histoire andi na ko sax na, waaye ni mu ciy ñàngalee, ni mu ci yuuxoog Cheikh Ahmad Tidiane moom guddi gi, loolu maam na lu tàng xool gu ko ci dal. Massa nag yaaram, sa wax ji dëgg la, waaye ila Touba la màggal ga am 18 safar. Ñi koy màggal di ko màggal ngir Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñi ngi def lu baax, waaye yaakaar naa woote wuñ ko, dajaloo wuñ ci ay daje yu bare yu woote. Ñu bari ci ña ca bokk sax dañuy pàbbee ko dem di màggali Touba. Jërë ngeen jëf. Saaga yi nag jëru ko de, yéen gars yi jëru ko de ah.